Moo xel mook bët ñooyam. Bët fi mu toll nii amul leerug boppam, bët amul leerug boppam, fokk ci ak leer yi mën na nekk ci kanam rek di ko niital. Bu jant bi fenkee muy gis, boo taalee làmp di gis, waaye buñ fayoon làmp yëpp tëj lépp benn yendeer la ngay xoole, waaye doo gis, doo xam fooy teg sa tànk. Léegi dañuy wax ne xel it fokk mu am leer gu nekk ci kanam di ko niital, muy leeru nubuwa. Loolu moo waral xelum kese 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 du doy, waaye fokk nga gunge ko xam-xam. Man ni nag léegi mbëggeel gi foofu lay tegu, ci xel mu leer lay tegu, xel mu tegu ci xam-xam. Waaye sëñ Modou Gelongal daan wax ne bëggeelu weñ man du ma fekk ci dara, mbëggu weñ. Waaw, dafa wax ne weñ mooy bëgg mbir ba ni ca lapp ñu seppi ko sànni, waaye nit buy bëgg mbir da koy bëgg teg ko ci am xel. Ndax day wax ne weñ wi tàbbi ci soow mi ñu seppi ko sànni, bëggoon loolu tax koo jën tàbbi, bëggoon a jariñu képp taxoon mu tàbbi ci, waaye dafa xamul fi ñuy jaar. Waaw, moo tax kon xam moom mooy liy jëkk ngir nit ki mën a jariñu. Waaw, fokk nga xam fi ngay teg sa tànk. Boo defee nag bu pas-pas bi amee ba mu wér, la nga fas fokk nga lijjantee xam fa nga cee teg sa tànk. Lii rek moo andi al ilmu wal amalu. Bu defee ñaar yooyu mooy li Sëñ Tuubaa jàngale: al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarin yajlubaani. Xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañu yoo xam ni mën na cee bijje yiw àdduna ak alaxira. Moo tax mu digle ni fa fiihi majtahid, na nga ci farlu ci ñaar yooyu, muy xam ak jëfe ko. Wa fi tasfiya min kulli afatin, muy na nga farlu ci xam ak jëfe ko ak setal ko ci bépp gàkk-gàkk. Wa fi tanqiya, daal cee teg ni wal taalaman bi anna ikthaarahuma ma kasratil afaati aw tarkahuma li xawfiha aw adami alxuduuri fi l qalbi jaa min azami alxururi. Mun nag na nga xam ne baril xam-xam ak jëfe boo boole ko ay gàkk-gàkk, nga xam daal li ñuy digle yaa ngi koy def, waaye li ñuy tere lépp yaa ngi koy def. Mun loolu ay waru la. Daal ni waaye nag daal ni naa bàyyee xam-xam ak jëfe ngir ni damay ragal gàkk-gàkk yi, ginnaaw su ma xamee jëfe, su ma xamee di ko jëfe yi du ma mën a mucc, kon naa ko bàyyi. Mun loolu ba tey waru lay teg. Naka noonu booy xam di jëfe di ko teewlu ci sa xol te teewluwoo ko ci sa xol, ba tey ci waru la bokk. Ñett yooyu la boole ni wal taalaman bi anna ikthaarahuma, baril xam-xam ak jëfe, ma kasratil afaati, ànd ak bari ab gàkk-gàkk, aw tarkahuma, wala nga bàyyi xam-xam ak jëfe li xaw fiha ngir ragal gàkk-gàkk yi, aw adamil xudori fil xalbi, wala nga ñàkk koo teewal ci sa xol, jaa min ahsamil xuróori. Boo gisee nag ñuy wax teewlu, mooy yéene, mooy lal teewlu, yéene ju rafet. Waaw, fokk nga yéene ci sa xol nangam di teewlu. Teewlu googu dafa doon lu am solo ci jaamu Yàlla. Bu dul loolu nit mën nay jaamu Yàlla lu bare bare te jamono bu ne li mu yëg mooy aw xott la, yëgul dara ne la ko waral mooy ñàkk teewlu. Teewlu dafa doon lu am solo ci lu mën a doon, ndax fi mu toll nii ba ci indien yi am na ci ñoo xamante ne seenu njabar dañ ko daan teg ci itte. Itte ji fañ ko daan, itte ji li muy tekki mooy dañ daan dem ba ci benn barab bu wéet, ñu concentré wu fab seen xel mépp jëmee ko ci nangam sangam bu ñu bëgg mu teew. Loolu day am fi mu toll nii. Waaw, suñu borom moo cëral noonu doomu aadama. Moo tax daanaka ki gën a teewlu mooy gën a mën a am résultat. Ku mel ni Serigne Saliou ci misaal, toog naa benn jotaay mu loolu ay yoon yoon la, ku ko miin rek da nga ko miin ci moom, da nga miin ci moom mu xalaat dara képp loolu teew. Toog naa mu naan gone yi dañ leen waroon a jëndal mburu, nis kii nit ku andi ñaari saako yu mburu, ma di may dee waaj naa ko sa mburu mi dal na loolu, ndax léegi la suñu doon laaj. Waaye ay yoon da koy def, xelam day dem ci dara ni ca saasi mu lijjanti ko. Waaye fekk ne teewlu googu muy teewlu diggante ak borom mooy dem ba ajiw sax mu yëkkati baatam di ñaan nii, waaye la nekk ci xolam toujours Yàlla daf koy def. Moom mooy loolu sëñ bi wax ne jaala mislal ambiyaa niyati huwa alladi wajjaha li ma ashtahi min mulkihi allazi ilayhi yantahi. Waaye mi ngi koy def ci benn xasida gum tënkee allahu huwa allazi wajjaha li ma ashtahi min mulkihi allazi ilayhi yantahi, di wax ne lépp loo xamante ni bëgg naa ko rek sunu borom dana ma ko defal. Moo tax léegi ma ne kon xam ak jëf ak teewlu ak di ko sellal. Sellal gi jëf nag mooy li ma waxoon léegi ni xam-xam bu ñu ko jëfewut du am njariñ. Mooy li Sëñ Bay Jaxate wax ne xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu tekku la yam. Xam àll boo bañ a bay, xam wàcc wecc na ko.
Loo xam-xamu mooy te wëccoo mooy ga fajti la lëf, loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam tane ko. Moom la ko wax, ndax innamal a'maalu bi niyaati, jëf yëpp suñu borom daf koo tënk ci yéene. Booy fee nag yéene nag la muy tekki mooy bala ngaa jóg di def la nga fas ci sa xol ba tax nga jóg di ko def rek, loolu mooy yéene. Bu jëmee ci Yàlla, Yàlla nanga ko, bu jëmee ci feneen Yàlla bàyyi la ak loolu.